Bi mu yegsee ba wallahi maa ngi jàpp ma ne xam naa ne man na am dafa am ngànt, waaye rek mu ñëw. Ba bi Pape Abdou waxee ma ne alhamdulilah, waaye far ñu seen ko mu ñëw ma ne alhamdulilah. Bi mu ñëwee dama ko nuyu, tabaarakallah, tant bi gën na leer. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di nuyu suñu ñaari mag yu baax yi Alxaaji Mansour Mbaye tudd léegi, muy Alxaaji Malick Dia, suñu doomu baay Amad Dia Aminta ca Tiwaawan. Cheikh Alxaaji Abdou boole woon na ko ci ñiy jiite ca zawiya ba, moom Serigne Diop jiite nañu fajar ba tey ak budul fajar. Maa ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax a baax, di xam cofeelu sa waajur Cheikh Alxaaji Abdou ci yow ni mu meloon. Te dañu nag dara dara day dindiwul dara, ya la xewoon lépp a ngi am ba léegi ci mbaaxu Yàlla. Ñun nag dara dafa nekkul suñu loxo lu dul tey ëllëg jóge fi. Yàlla na yeex rek la ñuy dox, waaye ku fi jóge itam na la wóor ne daa fekk fa nga jëm lu dàq li mu fi bàyyi. Yàlla ko wax ci alquran. Suñu mag Abdou Thiam, Hadj Abdou Thiam, ñu ngi koy ziyaara. Sëriñ Babacar Mansour fu mu toll day waxtaane seen mbir yéen ñaar ak seen ànd bu yàgg gi, tabaarakallahu tabaarakallahu tabaarakallahu. Di nuyu bu baax a baax a baax Alxaaji Yusufa Njaay imam, di ko ziyaara bu baax. Ñu ngi nuyu Alxaaji Masaya Samb, di sëtu góor gi, di suñu jarbaat. Ak Cheikh Thierno Makhtar Ba, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, kilifa bu mag la ci diina jeeg tariqa bi. Ñu ngi nuyu bu baax a baax tabaarakallahu xalifa bu tedd bale ci Touba, fu ma toll di ko ñaanal, di ko sàkku ñaan ci mbokk jullit yi may bokk di toogal. Sëñ Modou Makhtar Mbacke, ku baax, ku sell, ku sax ci yëwanal ak rafetal. Mosul dañ di am ci diggante bi ci sëñ Modou Moustapha ak sëñ Babacar ba léegi, Cheikh radiyallahu anhu, Cheikhul Khalifa, waaye moom rafetal na de. Ñu koy ñaanal Yàlla dolli ko fee saxal, saxal fi nag Cheikh Ahmed Tidiane al Khalifa, di ko ziyaara bu baax a baax a baax.
Amiin. Amiin.
Ba may wax ci sëriñ Cheikh de 1984 ci conférence ñoom Aram Diène ba, li yax ni ka anna qad shahidna bi annakum mujaddidu hada al qarni fardun wa jaamiu. Yàgg na de. Ayaa faylasuuf al asri yaa ruuxa qawmihi fa inna bi amrillahi fiika nubaayiu walim la wa qad jaddadta liddiini ruknahu bi tarbiyati al arwaaxi fal kullu taayiu ishaaratukum takfi li kulli mufakkirin labibin, waaye waxuma balidin, waxuma ko gàtt xel, boroom xel mu rafet de te gudd, loo junj rek du am lu mu ca jeex ba gis ko ci safaan. Yuridul xaqa, koo xam ne dëgg rek lay wër, wal xaqu saati'u, nee na dëgg moo jant njolloor. Ma dem ba may tëj ma ne na la doy sëkk ne ñun sa njaboot de seede nañu ne bokk nga ci ñi nga xam ñooy yeesal jamono, ñooy yeesal seen siècle. Fardu nga ca, jaami'a nga ca, mooy yow mooy ñoom, waaw yaay yow yaay ñoom, fardoog jamono. Tabarakallah, Yàlla indi na ko 84 ak léegi mu ngi bëgg a yàgg. Tabarakallahu, joxe cër du xañ kenn sa cër, te Yàlla dafa ñu baaxe ba suñu sang yépp koo ci làmb rek mu mat la mu doon. Dafa am suñu doom ju ñuy tudd ci Tiwaawan, muy Moustapha di taawu Soxna Ayda ak sëñ Babacar Mansour. Sëñ Mansour jóge këram soog tur ci wax bu rafet, waaw, ñoom bu mu toogee waxtaan mu neex lool. Sëñ Babacar Mansour tabarakallah delloo ko kàddu yoo xam ne yéema na ci rafet ak man. Man ma ne man boobu laay soog a jógee Keer, ma ne ah man de xaw ma nu may def, sama ñaari kii bi jox ma àbb kayit ak bindukaay, comme ni ma àbboon Pape Malick keroog ci conférence ñu aram jël bindukaay bind li ma wax ne ma ne shamsun tatiihu ila shamsin fa yaa ajaban shamsaani fi matlain hada huwa al ajabu.
Wallahi.
Waaw, Chamsaani ñaari jant kat laa gis, te shams boo xam jant boo xam ne tatiiru ma ngay dox ilaa shamsin jëm fekk jant. Fa yaa ajaban, waay waa Tiwaawan, kaay leen yéem leen ma. Chamsaani fii matla'i, ñaari jant yu fenkandoo. Hada lii ma huwa al ajabu, mooy li yéem Maodo tey. Najlul xalifati Mansouru yuhanni'u man yazinuhu diinu wal axlaaq wal ila axiri ila axiri. Mbokk yi, ngeen baal ñu xaq, ñu ngi bàyyi Papa Tamsir ak liggéey bi, waaye nag di sant sëñ Babacar Abdoul Aziz, di ko ziyaara bu baax. Suñu rakk ju baax la, moom du bëgg sax ku wax ci moom, waaye moom xam na, man xam na. Barakallah, maa ngi ziyaara ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di leen nuyu ci turu Chérif, ci xaaj Mansour Bay doon wax rek ci Tayib, moo jur ki jur papaam lan la Fatima mu jur Sidi Ahmad, mu jur ko Seydi Tayib mooy bàyyam. Tabaarakallah, kon boo kontaan na. Sëriñ bi jërëjëf ci li nga xam ne toppatoo nga ko. Fa ala kulli xaal hum jama'u lakum hadihi al-hadiyata. Waaw, wallahu lakum mazidu tawfiq wa ri'ayat. Kon bokk Pape Tamsir ñëw dem ñu tàllal loxo yi Chérif ñaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتأسير، وتكون لنا بها وليا ونصير. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها أعلى الدرجات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. آمين آمين. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، بقولك للشيء كن فيكن، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا أمرا إلا قضيته، ولا كربا إلا فرجته. يا عظيم الجاه، يا عظيم الجاه، يا عظيم الجاه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
محمد لمن كنز الكرم، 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 محمد لمن محمد الأمين مولانا
محمد الأمين كنز الكرم،
محمد مولانا
محمد الأمين كنز الكرم،
محمد مولانا
مصطفى كنز الكرم،
مصطفى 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 مولانا
محمد مصطفى كنز الكرم،
مصطفى مولانا
محمد الأمين كنز الكرم،
محمد الأمين مولانا
محمد الأمين كنز الكرم،
محمد الأمين مولانا
محمد الأمين كنز الكرم،
محمد الأمين مولانا
مصطفى كنز الكرم،
مصطفى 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 مولانا
نبي فمحمدنا
هو سيدنا
فلا عز لنا لإجابته،
محمدنا هو سيدنا ولا عز لنا لإجابته.
الصبح بدا
من طاعته
والليل دجا
من رحمته
رسلا ربنا وعلا أيا سبلا لدلالته.
محمدنا هو سيدنا ولا عز لنا لإجابته.
كنز الكرم
مولانا
كنز الكرم،
مولانا
يا رسول الله كنز
يا بلال مولانا
نبي كنز الكرم،
مولانا
رسول الله كنز الكرم، كنز الكرم، نبي كنز الكرم، نبي كنز الكرم،
مولانا
نبي كنز الكرم، كنز الكرم، نبي كنز الكرم،
مولانا
جبريل أتى
ليلة أسرى،
جبريل أتى
ليلة أسرى،
جبريل
ليلة أسرى،
جبريل أتى
ليلة أسرى،
جبريل
ليلة الأسرى،
جبريل
ليلة الأسرى،
جبريل
سيدنا محمد ليلة الأسرى،
جبريل
سيدنا محمد ليلة الأسرى،
مصطفى جبريل أتى،
مصطفى ليلة الأسرى،
ارتدى جبريل أتى،
ارتدى ليلة الأسرى، عرفا والله أفا عما سلفا
واو.